Doo texe ku ko jàng, doo texe ku ko déglu, doo texe ku ko dëggal, doo texe. Wajtanibuuhu, wajtanibuuhu la'allakum tuflihun. Ku bugg a texe, da ngay sori njabar.
Njabar gi nga xam ne Yàlla tere na ko ci Alquranul Karim, yonent bi tere ko ci sunnaam, ñun ñépp xam ne njabar baaxul. Xoolal ni mu fi tasaaroo ci réew moo xam ne 98% ay jullit la. Te ñi gëm njabar wala ñiy njabar ak ñiy njabarlu, boo leen doon génne, boo matu pourcentage dina mën a àgg boobu sax 80%. Ñi gëm njabar tey wala ñi koy def wala ñi koy deflu ñoo ëpp fuuf ñi ko gëmul. Duñ ko laal ak nun ko mën a tudde nag, ndax dañuy dem ba changer tur yi. Maa muslaay, bu dee njabarkat bi ñu ni sëriñ, bu dee njabar yim lay defar xarfa fuufaleeg boggal yeeg yëf yëfaani nga ni téere, di changer mbir mi pour oyof. Sàngara loo ko mën a tudde sàngara la.
Mboolem sharia yonent yi Yàlla yónni ñëpp dëppoo nañ ci ne jàng njabar dafa xaraam, ndax dafa bokk ci liy màbb islaamu nit. Nawaaqidu islaamul ashra, njabar ci la bokk. Képp ku nangu loolee, kazalika weddi nga borom bi, ndax borom bi ne: wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Ñoom malaaka yooyu wala jinne yooyu du ñu jàngal kenn njabar lu dul ñu ne la bul weddi, ndax njabar weddi Yàlla la. Mbokk yi, ana njabar ak suñu jàkka yi? Ana njabar ak suñu jumaa yi? Néew na tey nga dugg ci jàkka lu dul nga fekk ñu takk faw gàllaaj. Léegi-léeg sax mihrab ba imam bi taxaw di jiite, amaan na mu takk fa téere bu ko tiim, ndax ku ko nar a xool yi dee. Li may wax nii, kii toog xam na ci dara. Ci noonu mooy sama saaxit, moo tax du ma ci sori. Su paree ngeen laaj ko, mbaa mu ñett leen ci yu bëri yu ñuy dem ci dëkku àll yi di ko gis. Man ci dëkk boo xamante ni fi imam bi taxaw di xutba, nga ndim béjjën fa nekk. Am dëkk bu ñu dem boo xam ni moom imam bi balaa ñëw il faut ñu tëggal ko tabala bi moom, ndung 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 ndung, mu ñëw.
Kon ñu xam ne ak njibar aqida munxarifa la, ak dalaal la, ak cànkute la. Ku koy def yoroo pas-pas bu wér, ku koy def lu itam yoruloo pas-pas bu wér, ak forme bu mu mën a doon nag. Fii nag dañ koo solal mbubb moo xam ne day tax nit ñi ñeme ko, ak ñaan lañ koy tudde. Ka koy def ñu def sëriñ la, sëriñum ñaankat la. Waaw, buñ ko tuddee jibar fii neewaa na ngay gis ñu naan diw ab jibar la, wala jibar bay wax ne man jibar sàngam maa ngi barab sàngam. Déedéet, man sëriñ lay wax, sëriñ lay wax. Te xam nga sëriñ nag ci lislaam moom dañ koo jox cër, turu sëriñ. Waaye moo tax fii ci Sénégal moom buñ ne laa sëriñ, war ngaa laajte ban sëriñ.
Mbokk yi, ñu dema dem ba invité ay njabarkat ci suñuy télé, suñuy rajo ak suñuy site internet, nekk loo xam ne moom mooy li xew ci jamono. Buñ ko doon def pour xas leen ak pour toroxal leen, lu baax la, waaye dañ koy def pour rafetal seen melokaan, rafetal seen image, wane ne ñii aayuñu. Te bu njëkk li taxoon njabar leer mooy njabarkat yi dañ daan tilim, dañ daan salte, xeeñ. Mais léegi njabarkat yi dañuy sol yëre yu rafet, di war oto yu rafet, di def parfum yu neex, neex a xool, neex a nekkal, neex a invité. Loolu bokk ci yeneen technique yi nga xam ne ñoom dañ ko indi ci jamono yu mujj yi. Mooy njabarkat bu njëkk da daan ñànk, yor ay béjjénam, xeeñ, boo ko jegee doo mën a noyyi, da nga yàkkamti sori ko. Léegi contraire bi la, am nañ ay cuuraay spécial, ay parfum spécial. Loolu lépp bokk ci façon bi ñuy góndee ak façon bi ñuy aaralee seeni mbir pour mën a convaincre nit ñi ak mën leen a xëcc, mën leen a nax. Mu nekk loo xam ne luñ jàng, luñ xam la, xam li ñuy def bu baax a baax a baax. Toog invité ab njabarkat, may ko séance, mu développé ci wàllu njabar ak lu ca aju, fexe ba xëcc ay client, gëmloo ay nit sax ne moom li muy def Yàlla ànd na ci. Léegoo-léeg mu tudd aaya, léegoo-léeg mu tudd xadis, fekk lépp ay naxaatal ak lëndëmal ay xel la. Ay doomu aadama yu bëri, ay famille yu bëri, ay kilifa yu bëri, ay njaboot yu bëri jeexintalu ci ñoom, gëm la ñuy def. Su ko defee loola mën a yàq li nga xam ne mooy lu tuuti lañ jëmbatoon ci diine ci doomu aadama yi.
Mu ne njabarkat du texe mukk fu mu mun a jóge nag, nu ko neex nag na tuddee njabar ba, waaye Yàlla mu ne du texe. Ñun nag lan la ñu jàppee texe? Ay waruwaay, ay soxna, ay immeuble, alal, nit ñi topp la. Ñun loolu la ñu jàppee texe. Loolu kay du texe. Iblis am na ko, Iblis amu ko, Firawna amu ko, Qaaruun amu ko, Haamaan amu ko, Abraha amu ko, Abu Jahl amu ko. Kon du looloy texe de. Texe mooy jubóog sa borom, lekk lu dagan, faatu dugg aljanna, mooy texe. Loolu njabarkat du ko am ak kuy dem ci njabarkat. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa taala min assihri waddajali walkahanati. Allahumma inna na'udhu bika min assihri waljahli walkahanati.